Ba tey tudduma xaalis.
Waaw, baax na.
D'accord, léegi.
Ak añ bi, añ bi.
Est-ce que joxuñ ko code kii, code compte bi?
Day waar.
Wala jox ko carte bancaire.
Keroog damaa ñëw may siis añ. Gars yi kenn nekk fi, mu di ma siis añ ba damaa mujj gedd dem.
Kon daa mel ni habitué la. Man gars yi keroog siis na ma fi benn añ de.
Non, moom bu ñu yoree affaire yeeg léegi day siisaate.
Mais bamb bu gàtt bi la demoon moom siis.
D'accord, léegi ci li nga xam ne moo jëm ci 94 milliards yi, Saa Wolof, audition yi dikk daal dinañ ko door ci ñi nga xamante ne ni moom moo di famille yi nga xam ne ñoom la mbir yi nekk seen diggante.
Waaw, dafa am problème bu bari bu ci am, parce que famille bi ñu jëlee seen suuf, am na ci ñoo xam ne dañ leen ko jaay ba ñoom ñi ngi dëkk. Tey bu ñu waraatoon a ñëw delloo leen seen yëf, jafe-jafe bu rëy lay doon. Mais teewut àtte bor fay. État Sénégal feeg mi ngi bañ a juum. Gis nga, kilifa bu juumee day nangu ne dafa juum. Juum nañu ay 1978 seen diggante ak Yéri ak El Hadji Djily Mbaye, daal di dem fay. Bañ mujj dem ci tribunal, ñu condamné leen, delloo leen suufi jàmbur. Am ñu ci jotalaal tax ñuy ragalante ginnaaw ba dossier bi faatu. Dossier bi ëpp na 40 ans fi ne nii. Te njaboot gi dañu sonn. Njaboot gi nag am na ci ñoo xam ne bi waa ji ñëwee, nu mu tuddati, Tahirou Sarr. Presque 2 milliards yu teg daanaka 3 milliards. 100 millions, 100 millions am na ñu ci jox, waaye am na ci ñu jëlul. Kon bu ñu demee ba mbir mi ñëw tey, ñu jël dig ñu teg nañu ci def. Bon, si ku wut ne dana am enquête bu ci war. Mais état faw nga nangoo ñàkk. Sénégal nañ xam ne ñoo jëloon état bi jox ko ay nit yu koy fooyee. Au lieu ñu teg ñu ci yoon, teguñ ñu ci yoon. Xool ba alalu Sénégal dem tas dem ci ñoom, ci ñoo xam ne tekkiwuñ dara, ay Tahirou Sarr, ay Petit Boubé, ay Frank Timis. Frank Timis, li Sénégal ñàkk ci doomi milliard ndax jëmmu jooju kenn xamul nu mu toll. Mais il faut savoir responsable, maanaam li nga yàq nga nangu ne yaa ko yàq. Ñun waa Sénégal dañoo war a nangu ne ñoo jël ko tekkiwul dara, ku mel ni Macky Sall teg ko fii, wala benn Abdou Diouf boo xam ne, wala benn Senghor boo xam ne. Xool, au lieu ñu def rigueur ci li ñu war a def ba ñu jël suufu jàmbur def ko nale. Am na suuf yoo xam ne lekkuwut, moo tax affaire bi mi ngi ñuy dab, te buñ ko réglé wut it daf ñuy dabaat, te dégâts yi day gën a bari. Na état Sénégal génne xaalis bu ko jar indemniser famille bi une bonne fois pour toutes. Alalu Tahirou Sarr moo tax fii ma waxoon ne Tahirou Sarr li muy amlanteeg état bi, muy këru président assemblée nationale, ma ne jarul ñu ciy sonn. Bis bu ko état toppee ci yeneen dossiers yi, ñu ne ma ah, ma ne leen dana fay ba caleçon du ko dese. Lii moo taxoon may wax. Léegi nag Tahirou Sarr a ngi nii, yor na ay milliards am, moom moo dugg ci coow li, dem jënd coow. Xam comme coow la jëndi woon. Coow li këppwaat na ci kawam. Nañu jël, bu fekkee ne njaboot gi li waree, li ñu war a estimer seen suuf muy 256 hectares yi, ci ñaata lañ ko war a évaluer? Nay 200 milliards wala nay 40 milliards. Xam naa ne comme 3 milliards lañ leen joxoon, peut-être que mën naa nekk 20 milliards ak yooyu. Mais lu mu ci mën a doon, bu njaboot gi perte, mais ñiñ jaay suuf tamit buñ perte. Ñu dàmp leen, parce que dafa metti. Am na ci ñoo xam ne tey ñi ngi nekk ci condition yu doy waar. Maa ngi ci jaajëfal, maa ngi gis sëñ Demba Anta Dia keroog, moom la kii invité keroog Seneweb. Maa ngi wax kii sax naan ko boo xóotaloon ñoom it responsabilité ñenn ci famille bi tamit, parce que état wala Djily Mbaye ñëwul rek mën a jékki-jékki teg seen loxo ci seen, bëgg a teg ci seen loxoom ci seen alal. Déedéet, dafa am koo xam ne comme yaa ngi waxaat sànq sax problème mu milliard. Est-ce que xam nga loolu def na benn famille milliardaire, famille boo xam ne cosaanoo wuñ sax Sénégal. Ay naar yoo xam ne fii ay naar yu Beyrouth lañ am lante woon kóllëre ak famille boobu, ku ñuy wax maam Bugur Jaañ. Moom moo moomoon mbir mi. Loolu noonu TF 51 boobu. Naar boobu daan na ñëw àbb ko, dem garanti ci, leb ci banque, comme li Cuun doon wax sànq. Ñu lebal ko, mu faj soxlaam. Suñ demee ba mbir ma jeex, mu ñëwaat jëlaat TF bi ba mu jekk, titre foncier bi, Joxaat leen ne leen am. Xaj na loolu mu doon def di ci taxawal. Ah, xaj na loolu la seen benn mbokk tamit daal ne moom it na ko defal boppam. Xam nga kooku ñaata la leb Djily Mbaye? 35 millions. 35 millions day indi problème bi fii. 35 millions ci jamono boobu. Mais li leen may sens mooy biñ bëggee jot ci mbir bi pour état ñi nekkoon ci état bi, mooy boobu ay Mamour Diallo fa nekk rek, ay tappalekat yooyu ci jamono bu ay 78, ñu jël ne maam Ousmane, ku ñuy wax maam Ousmane moo leen signé mbir mi. Ñu ne ban date la? Ñu ne 78 décembre 1978. Te aral ko maam Ousmane moomu ndoy moomu bi muy faatu octobre 1978 la faatu. Xam nga ni mënta faatu octobre, toogaat fi ba 3 mois, dekkiwaat, jóge ci armée li, ñëw di la signal. Lii moo tax njaboot gi jotaat ci seen biir. Mais bu njaboot gi seen digganteeg Tahirou Sarr buñ ci jotaatee it, dafa am ku responsable ci ñoom. Moom sax bokkul ci njaboot gi war a donn, parce que ay rakkam yi jigéen wala ay magam yi jigéen ñoo waroon ak kii, ñoo xam ne bokkut ak ñoom nday ak baay, yaay lañ bokk. Moo taxaw ne leen delloo leen, bu leen jël. Bi ñuy dem ci côté famille bu nekk ñu wax la 100 millions, moom dane bu leen jël. Loolu moo ñu indi fii. Moo tax kon état Sénégal nañ teg mbir mi ci yoon, comme digga ngi enquête, ñu xool kan ak kan lan nga ci laale. Su boobaa lan la ci Mamour Diallo laal, lan la ci Tahirou Sarr laal, bay ñëw bay jënd coow li, mujj mën a jël suuf si dem jaay ko état du Sénégal. Maanaam li ñuy wax naan ku ñeme dalaa déy suuf soo xam ne da nga koo fekk xamoo ko moom, yow jëndoo sax suuf, coow li nga jënd. Muy contentieux bi. Parce que xam nga ne am na ku la dëy ne la lii ak lii du mujj fii, wala lii la ci état di fay, wala yu demee noonu. Comme da nga doon def yëfi trian, bu lépp ñëwee, du Mamour Diallo newul woon ci kayit yi de, Tahirou Sarr a ci nekk, société moo ci nekk. Kon su ñuy fayloo moom la ñuy fayloo. Kon Tahirou Sarr dafa tooñ état du Sénégal, tooñ famille bi. Bu fekkee ne Mamour Diallo la, moom Mamour Diallo nañ ko lijjanti ci. Mais Mamour Diallo ñëwul fii. Comme moom daw na, daa jàngi, xaw ma daa dem Canada, xaw ma daa dem Dubaï. Nañ ko lijjanti fii. Tahirou Sarr yor suufu aéroport bii rek, terme nord, mook Farba Ngom la ñu fa yor, kenn xamul nu mu toll. Kon njaboot gi su fekkee suufa leen gënal, Tahirou Sarr yor na suuf ci Sénégal, donte loolu teyit bu fekkee ne suuf soosu it doonaatul luñ mën a nangu jox keneen. Bu dee luñ leen mën a fayee ci suuf bari na, mais comme moo ci dugg ba ñu yàq seen kii, dama ne pour famille bi gis seen bopp, nañ ko évaluer, buñ ci bàyyee dara. Maa ngi leen koy wax fii. Su waree jar 40 milliards, nañ ne 40 milliards lay jar. Bu waroon a jar 200 it, nañ ko wax, nañ ko évaluer ci noonu. Actuellement li mu war a jar mu jar ko. Parce que ñëw fekk famille am lante ak état, am loxo bu gudd, war a tax nga di leen noggatu, loolu tegewut fenn. Nañu taxaw yoon, doxal yoon. Te li wax li ci mbir mi li ci neex mooy jamono bi jub jubal jubanti moo am. Kon famille bi dañuy wax rek nañ gën a dëgërlu te xam ne seen alal danañ ci jot.
Voilà, mi ngi noonu. Ñu terminé Thioune ak coopération judiciaire sénégalo marocaine mu jëm rek ci Sénégal li nga xam ne signé na ko.